Voilà, gis nga ñoom ñëpp a gaañu, 100 nit la ñu ñii rek a si des, doy waar la daal.
These castaways barely survived a harrowing voyage at sea. They were lost in the Atlantic when fishermen found them by chance. For 38 men and boys, it was salvation. For the other 63 who had boarded this boat, it was too late.
Kii noonu la sonnee waaye, mais kii nag moom dafa wàññeeku, lii ñu muur nii moom daa wàññeeku bi ci guddi, yeneen juróom yi wàññeeku ñoom ñu ngi ci kaw.
Too often, migrants disappear without a trace, without witnesses, without memory. But these survivors who spent 36 days at sea offer a rare chronicle of what happens to those lost on this deadly migration route from West Africa to Europe.
Soo amee lu la metti boy.
Waaw, liggéey bi moo metti te géej gi amatul jën. Bu njëkk ay 2014, 2012 yooyu la amoon jën ak génne di liggéey.
Boy. Sa gel bi su la
Géej gi bu amoon jën, dem bi mën na wàññeeku parce que dafa bari bateau étranger yu fi nekk.
Les cousins, ça sera ça.
Aussi premier jour yi may laaj tamit, wax dëgg Yàlla, premier jour yi neexoon na trop, doon nañ lekk, doon nañ naan.
Ese Njaay woma. Ese Njaay woma. Ma wax la ni ma la bëggee.
Premier jour moom amul woon dara. Ñu ko kiiwee moom 101 personne boobu moom moo nekkoon ci gaal, kenn boobu kenn deewagul.
Ñoo wax la ni ma la bëggee. Ñoo wax la ni ma la
Papa and Batch were among 101 men and boys who boarded a large pirogue, a typical Senegalese fishing boat, in the town of Fass Boye. They were on their way to Spain's Canary Islands, a gateway to the European Union, where they hoped to find work. They were sailing smoothly, albeit slowly, until the winds rebelled.
Waaye bi ñu demee ba ay troisième jour si la nu ngelaw sonal nag, nu dugg géej gu mag gi moom, diggante ñaari géej gi ngelaw.
Unable to move the boat forward, tensions on board rose. Some argued they should return to Senegal. Others, including the captain, wanted to keep going.
Bi ñu amee ay 9 jours jàpp 8, 10, si lañ commencé am problème.
They were lost, but they were not alone. Massive cargo ships passed them almost daily. None of them stopped to help.
Ay conteneur dinañ gën a conteneur boo xamante ni kii nañ ko ba mu gis waaye dana toon war après nag munoo caméra, waaye noonu la rombee yàlla dana na toon jaar suñu ko fekk essence bi des tuuti mu taal génn moytu ko.
Doowuloon baax daal, dañoo naroon a war suñu kaw la parce que suñu digganteeg moom daal sorewul, parce que yéegoon na suñu kaw.
E barku i pudi ojanu pabia no bin ojal i sai riba, i sai riba ki N ka si no piloti i pui un kamisola verde asin.
Under international law, captains are required to assist people in danger of being lost at sea. But often migrants are left to their own luck.
Ay saa yi gis bato yàlla ci yow jëm, mais su ñëwee da lay teg wër rek dem yoon.
Pabia no bin fika so na pidi so gasolina, so ku no na pidi. Si ki barku setanu ba, si i patinu ba gasolina, no na ciga ba Spaña.
Around day 10, they ran out of fuel.
Suñu essence jeexee nag, après ñu bàyyi gaal gi noonu mu commencé faay. Ça dépend ngelaw li moo ñuy yóbbu rek, fu ngelaw li tourné ñu jëm foofu, fu ngelaw li tourné ñu jëm foofu.
The passengers began pointing fingers at the captain, increasingly angry that he'd failed to get them to their destination.
Après ñu ni capitaine bi xamul dara.
To make matters worse, he started behaving strangely in ways that scared them.
Taxaw ci bopp gaal gi di jol ñi naan kii moo ko dàq ay comme saaru ñu ñooñ rek nitu guddi yooyu.
Across West Africa, there is a strong belief in witchcraft and the power of curses.
Di wax yu kenn xamul nag, gaa yi mujjee ko yeew. Déedéet, booba dafa dee ba pare. Boo buñ ko takkee am ay fan nag si la dee. Moo njëkk a dee sax.
On the third week, they ran out of water.
Incha Allah, incha Allah, amul benn problème.
Génn nii. Ndoxum géej lañ daan naan, ndox.
Ah, ndoxum naan sax problème la woon, dégg nga de. Vraiment doy na waar daal, waaw. Doy na waar.
Ba mu des ñaari borom ndox yooyu kam kopp ndox dan la kaa boole ndoxum géej jaxas ko ndax mu mën téye si biir bi. Bu demee ba ndox mi yëpp a jeex, noonu lañ ko doon naanee.
No bin fika, no tene la iskeru ki no ta ten un madera ke pui la pabia di yagu, ki madera ki no ta panci, no kenta yagu di mar parmanha, no bibi.
Non, ndoxu géej bi nag neexul naan moom, mais man saa yu ma ko naanee dama koy wàccu.
One day, turtles appeared around their boat. It was their chance to eat.
Benn benn kay benn bi ñaar la bu njëkk bi ñaar lañu ñaar ñu suubu nag benn mbaal mu jàpp benn daaya ñu kaa jëm jëli. Dañoo ñëw nag ñaari ñaar ñaari ñoo ñëw, kenn ki dem ba mënatul ñëw nag mu wàcc, kenn ki moo ñëw da doon féey ba yaagam sonn na mu mujj a wàcc, kenn gisatu ko. Mujjantal gi bu comme buum gi lan mujjee kii.
Sànni.
Dinañ kaa sànni waaye buum gi nii la jëm.
Lekk ngeen daaya bu ñuul bi.
Bant.
Lekk ngeen bant.
Dentifrice.
Lekk ngeen dentifrice.
Suuf.
Lekk ngeen suuf.
Fernando, a native of Guinea-Bissau, lost a friend during the voyage. He stayed next to his body, hoping to bury him if they were rescued. One morning, his friend's body disappeared. Others had thrown it in the ocean.
Kila N bo durmi, kila N ka ta durmi, N ta medi durmi, pa algin ka bin matan.
Fernando became terrified he would be thrown overboard next. He was, after all, the only foreigner on board. Then, attention turned to him.
E bin datu un dia pa puntan mas, ma bo, ke ki pui bu ka kansa? Pa e bin maran te parmanha. Pa e pui es pitu na den sin. Pabia e maran li na pitu, e maran na garganta, e mara pe. Na un kau ja nan ki ta fika N sinta. N ka pudi bai kata yagu di bibi.
Finally, someone on board took pity on Fernando and cut him loose. The person who saved him eventually died too.
Gars yi dañuy sànni si biir.
Dem na ba àttanatuñu leen pour sànni leen. Dana leen dinañ leen sànni sax waaye comme ñu baree ñooy mujj ñëw pour nu am doole yëkkati leen.
Obligé ni damay jóg toog ci kaw pour man su ma deewee ma bañ a sonal ñi fi des, ñu mën maa puus rek ma wàcc géej. Décision boobu laa jëloon.
There was no land in sight. Yet four men believed, or hallucinated, that they could swim to shore. They thought staying on what they called the cursed boat was a death sentence.
Bi ko calculé di sóobu bi ko calculé pare ak di des ci gaal parce que dem ak man 30.
E na nada, kada kin na fala N na nada, N na sai, N na sai.
Nit dana wax dara sax mais du xam ni wax na. Am na ñu bare bari sax bi ñuy ñàkk seen bakkan parce que dañoo fuu.
At last, on the 36th day, a Spanish fishing vessel spotted them.
Seen gars yi dañ leen a mujjee takk nii de di leen yóbbu Sénégal nii. Waaw, bu ñu leen deful nii day gën a garaaw.
Oca ku no fasi ja 36 dia, kila ja sin kamisa, sin ki N ta fika sol na yarin. Kila ja N fasi 2 dia N ka bibi yagu, toki barku bin, ki barku di.
Say ñun liggéey lañu bëgg comme demaat ak yooyu ñoon doon xalaat ak yooyu ak xalaat nuñ ko war dundee di xalaat ba xam daal man demaat wala déet.